Xam ne waxtaanu jàmm rek la. Di leen ko ñaanal saa su ne, di ko ñaanal réew mi, ndax ñun amuñu lu dul Sénégal. Mbokk yi, dama def vidéo bu gàtt bi pour waxtaan ak waa Sénégal yépp, waxtaan ak sympathisants yi, waaye waxtaan surtout aussi ak militants yi. Defe naa bi Yàlla defee li muy def, mooy jël lu toll ni Sénégal teg ko suñu loxo, jaarale ko ci élection président Bassirou Diomaye Diakhar Faye en mars 2024. Boobook léegi def na at ak genn wàll. Diggante bi président Diomaye Faye di jël pouvoir gannaaw prestation de serment ak tey ji, def na 18 mois. Loolu mooy at ak genn wàll. At ak genn wàll nag ci mandat boo xam ne 5 at la, bëri na lool waaye tuuti na lool. Lépp a ngi dépendre ci ban angle nga ko jàngate. Ci at ak genn wàll googu, man Ousmane Sonko, en tant que président du parti Pastef les Patriotes, sama wax néew na lool, déggu leen ma lu bëri. Ci cëru président parti laa wax. Li ëpp ci li ngeen ma gis, ci cëru premier ministre bi nga xam ne mooy ndombal tànk bi ñu ma dénk, ci tur boobu laa defee li may def. Boo ci génnee jamono élection législative yi nga xam ne moment politique la woon, la ci def lépp déggu leen ma woon. Li ko waral nag lu bëri la, am na luñ ci mën a wax fii, am na loo xam ne jarul ma koy wax, waaye xam ngeen ko. Waaye li ci gën a gàtt mooy dañoo ñëw donn réew boo xam ne umpulatul benn Sénégalais ci conditions yi ñu ko donne, ci jafe-jafe, ci yàq gu xóot, ci salfaañe xaalisu réew mi, ci bor bu kenn xamul fuñ ko dugal, ak ci yeneen ak yeneen. Ma jàpp ni donte sax bu doon sax dañoo ñëw jël réew mi fekk ko mu mel ni mu waroon a mel suñ koy joxe, da doon laaj weer yu njëkk yi, at bu njëkk bi, ñu wàññi politique bi bu baax te jublu ci liggéey bi, donte ñaari dafa ànd, ndax action d'état ak action politique ñoo ànd, rawatina nag bu dee yaa yor état. Mais ñu jàppoon ni baax na ñu sëgg ci loolu. Ñaareel bi mooy bañoon ñaari cër yooyu jaxasoo ci anam goo xam ne amaana sax mën na am lu mu gêner ci liggéeyu président de la République. Ñu jàppoon ni donc yu bari mun nañ ko xaw a tënkandi, sëgg ci liggéey boobu. Ñetteel bi nag mooy am jotu seetlu, jotu natt ba mën a def xayma. Jàpp nañ nag ni jot na, gannaaw 18 weer, am nañu lu doy sëkk ci mën a def xayma, am nañ lu doy sëkk pour mën a mu dellu si ci yéen, waxtaan ak yéen. Xam nañ ni Sénégalais yi namm nañu suñu kàddu, suñu kàddu politique. Ña ngi ko doon xaar boobu ba léegi. Moo tax ñu jël, ñu am yéene ni incha Allahu, bu ñu fi Yàlla bàyyee, samedi 8 novembre 2025, fas yéene nañu amal ndaje bu mag a mag a mag a mag a mag, ndaje boo xam ne tuddeewu ma ko méga meeting, tuddeewu ma ko giga meeting, waaye dama bëgg ñu def ko tera meeting. Mooy ku xool jaar-jaaru Pastef ak ni mu doxee progressivement ba yegg si fii, dafa am ay rendez-vous yoo xam ne ça a été des rendez-vous marquants su dee ci wàllu daje. Boo ci njëkk mooy meetingu place de l'Obélisque bi nga xam ne ci la ñu présenté woon suñu programme wala suñu livre Vision Solution pour le Sénégal. Ñaareel bi mooy meetingu Kër Massar bi nit ñi di tuddee le fameux meeting de Kër Massar.
Nga xam ne fa la li gën a dëgër ci résistance bi, fa lañ ko toggee ba mu andi ñu fii ñu nekk nii. Bii nag ñu dëgmal ba fa war a nekk benn ci rendez-vous yooyu boo xam ne rendez-vous bu ni mel musta am Sénégal, aussi bien ci organisation, ci mobilisation, que ci fond bi mooy lañ fay waxtaane. Moo tax may woo képp kuy patriote, képp kuy sympathisant, nga mobiliser wu ci bés boobu. Soo gisee ñu tànn def ko fële ci parkingu stade Léopold Sédar Senghor, mooy dañoo xool fu ne foo xam ne war nañ faa mun a am daje bu dajale li lu tolloog dayoo Pastef, waaye xool nañu place jafe na ci Ndakaaru, moo tax ñu décidé ko def foofu. Mbokk yi, bés boobu bés bu am solo la, parce que il y aura un avant 8 novembre 2025, il y aura le 8 novembre 2025, waaye il y aura surtout un après 8 novembre 2025. Pastef bi ngeen xam yéen, miin ko te musul dem nag, waaye dafa fekk rek am luñ doon defar te mu àndloo nag yenn yi. Pastef boobu mooy dellu si le 8 novembre. Te à partir de 8 novembre nag, bu dee Pastef bi muy nekk opposition la meloon ni mu mel, tey Pastef nekk ci pouvoir, dinañ wane ni Pastef googu li mu amoon te téye ko ba mun a jàkkaarloog jaaykatu doole, boole kook li mu téye tey ci li ko Sénégalais yi dénk, loolu mooy soppi Sénégal ba faw. Loolu tax ñu woo leen foofu. Bés ba nag dinañ ci waxtaanee lu bëri, waaye mun naa leen ci limal ñetti pàcc. Incha Allahu dinañ fa waxtaanee état, ndax yor nañ ko un an et demi, lu bëri xew na fi. Du ma dugg ci détails yi, lépp ñu ngi koy defee ci bés ba. Dinaa leen jagleel waxtaan bu xóot bu yaa ci état ak li ko wër yépp nag, ci bépp fànnu état, la cay dox, la ca doxul, lay gàllankoor, li ñu def, li ñu war a def, lépp dinañ ci waxtaan. Ñaareel bi, dinañ waxtaane politique ci anam gu yaatu. Ñetteel gi, dinañu waxtaane parti bi nga xam ne moom la ñu bokk, muy Pastef. Te ci ni ngeen ma xamee, ni ngeen ma xamee ba taamu ma, mooy waxtaan gi dina doon waxtaan goo xam ne dina lalu ci dëgg, dina lalu ci transparence, dina lalu ci waxtaan goo xam ne du ànd ak ay nëbbante, ay làquwante, waaye dina doon waxtaan boo xam ne bu ñu fa jógee, kenn ku ne di nga xam à quoi en tenir. Te gëm naa ni bu ñu fa jógee, lépp day changer ci perspective yi. Moo tax bu ko kenn raté. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen remercier it, ndax fan yi yëpp maa ngi jot ay message, maa ngi gis yëngatu bu bëri gannaaw bu ñu yëglee ni suñu yaram dafa sutante. May dalal xelu ñëpp nag, jàmm rek, alhamdulilah. Liggéey bi bëri na te ay at a ngi nii jëluma benn jour de repos, rawatina bi ñu jëlee nguur geeg léegi jëluma benn jour congé. Liggéey bi métti, moo tax semaine bële bi ma toogee ba sentir yaram gu diis, ma bind président de la République ne ko dama fas yéene jël 4 fan ba 5 fan ci semaine bii ñu nekk, boole ko week-end bi pour noppalu tuuti, doog a mën a jëlaat liggéey bi. Donte moom président de la République waxoon na gouvernement bi yëpp na kenn ku nekk jël quelques jours de congé, waaye dama faralu di jël congé. Man damay liggéey ba sentir ni sama yaram mënatul, ma xool nu may noppaloo. Di ko gërëm it, ndax keroog bi conseil des ministres bi jeexee, fii la jubal si directement ñëw nemmeeku si. Loolu suñu diggante la boo xam ne umpul ñëpp. Kon di dalal xelu ñëpp, du jàngoro, du feebar tax ñu wax, waaye soxla woon noppalu 3 fan, 4 fan rek la. Bu altine ñu reprendre liggéey bi ci jàmm. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla li ngeen di ñaan mu jëm ci ñun, Yàlla nañu ko Yàlla boole.
Lépp lu ci baraka, lépp lu ci yiw, lépp lu ci afiya, yal nañu ko Yàlla boole te tasaare ko ci Sénégal yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.